Tey bu ñu demee ba ay FDR, Khalifa Sall di xëccoo gars yi, di nekk ay coordonnateur FDR bi, ça pose problème.
Oui, surtout loolu.
Est-ce que sax du loolu la waa APR comprendre léegi ba tax na ñi ñu du mën a exposer sax? Mais Pape Malick Ndour, gis nga, mooy nekk à chaque fois si kanam. Est-ce que
Mais xam nga tey ka Pape Malick Ndour, cas am cas d'école la aussi. Parce que ñu bëri xamee wuñ ko woon lool. Ñu bëri toog nañ fii, Pape Malick Ndour jàngul. Ñu bëri toog nañ fii, Pape Malick Ndour c'est un nulard. Ñu bëri daana même ba si biir APR. Ñu bëri naan non, Pape Malick Ndour jàngul, Pape Malick Ndour xamul dara. Moom mu toog fu mu toog rek.
Ñu bëri apprécier wuñ ko.
Di génne.
Ñu bëri apprécier wuñ, mais tey bi mu génnee di wax ci question d'ordre économique et financier, c'est-à-dire tey jii ñëpp a taxaw, ñëpp a ko naw ci loolu noonu, te mu koy wax ak respect, ak grandeur, du mer. Da ngay ñëw débattre ak moom, da nga koy attaquer, du la faale si loolu. Moom il revient, il te moom day jàllale communication, mais ça passe. Léegi nag potentiel boobu noonu ñu mel ni Pape Malick Ndour, mais dafa bëri si parti politique yu bëri, mais pas yi ñoo leen di nëbb. Ndax lan? Ndax peut-être ay stratégie politique politicienne yoo xamante ne loolu c'est caduc. Gis nga seen calcul yi ñuy def nii, c'est-à-dire dañ ko dépassé. Tey jii ñun organiser woon nañ fi contre li nga xamante ne moom mooy loi interprétative, mais EG na ko defoon. Pendant ce temps ñun bi ñuy dem Assemblée nationale, pas yi fu ñu nekkoon, ñoom ñoo toog ne ñëwuñu.
Oui, gis nañ ne weetoon ngeen ci xeex bi.
Kan moo gagné? Kan moo mujjee gagné xeex bi? Du ñun. Ñun dem nañ, nit ñi gis nañ ñu, wane nañ suñu fustigé nañ li nga xamante ne moom mooy affaire boobu. Jàll na quand même, mais dem déposer nañu recours. Du ñun de, député yi déposé nañ recours. Conseil constitutionnel teggi ko, mais kan moo ko xeex? Tu vois, donc tey je pense que waratuñ nekk des jeunes yoo xamante ne dañuy soxla lu dul ranger chaise, takk bâche, andi baffle wala di organiser ay manifestations. C'est pas possible. Non, tey ñun, man personnellement ak ñi ma àndal, duñ ko nangooti. Jamais de la vie. Ñun kenn dootuñu utiliser pour ay takk bâche ak ay ñëw mobilisation. Non, loolu amul. De même que jigéen ñi. D'où l'importance ñun dans notre structure. Ñun xam nga ne amuñu commission jeune, amuñu commission femme. Xam nga lu ñu wax? Eh, jeunes yi da ngeen di ñëw ci poste stratégique ngeen xeex. Femmes yi amul ay. D'ailleurs loolu moo tax nga gis madame Dramé, ma koy nuyu au passage, mooy suñu trésorière, jigéen la. Te pourtant poste yooyu noonu, boo xoolee ci parti politique yu bëri, ay góor ñoo ko daan yor, ay mag ñoo ko daan yor. Mais tey ñun nous sommes parvenus tey jii créer, jéem a créer déclic boobu, fexe tout ba nga xamante ne dans nos instances mais jeunes yi dañuy am parole. Doonatul doon ay jeunes yoo xamante ne ouais, bon, war nañ def benn conférence de presse, ok, ol kaa leen ranger ñu chaise, takkal leen ñu bâche. War nañ def benn manifestation, marche, ñëw leen yéeg ci oto bi yuuxu, wala topp leen suñu ginnaaw di yuuxu wala di tàccu. Ñun soxlatuñ loolu. Sénégal moo dépassé loolu en fait. Léegi nag déclic boobu noonu, pour nga créer ko, il faut que tey ji nga am courage u mën a impulser loolu. Dina yàgg nag, parce que tey ji le changement, c'est pas du jour au lendemain, on le sait. Ñun nag yaakamti wuñ. On essaie de faire ça ndànk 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 ndànk. Peut-être Yàlla dinañu si dimbali ba nga xam déclic bi ñu ci soxla nañ ko am.
Ayca, ñu wax ci beneen ponk, comme ça ñu mën a gaawantoog waxtu bi. Oumar Sow, ancien ministre conseiller, gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu, xamle ne parquet bi en tout cas am na lu bëri luñ ci mën a wax, te it parquet bi seen ay information day fuité, ndaxte moom moomee nee na am nañu ko paas, am na xaritam bu ko paasoon ay information yoo xam ne moom Ismaïla Madior Fall dañ koy daal di mettre, dañ koy daal di jox bracelet électronique. Tey nag bi mu janoo ci kanamu enquêteurs yi, daal nay xamle ne moom bëggoon na defaat beneen émission, demander pardon ñi nga xam ne ni moo di parquet bi, mais finalement dañ ko convoqué. Ci noonu la jël occasion tey devant ñi nga xam ne ni ñoo di enquêteurs yu cybercriminalité, mu daal di rek demander pardon ci kàddu yi nga xam ne ni yëkkati na ko envers le parquet, nga xam ne ni daan na leen di traité de nit ñoo xam ne ni amuñu sutura, mais surtout leur professionnalisme aussi.
Xam nga Omar Sow dafa nekk nit koo xamante ne bon, mës naa dajeeg moom mooy à travers suñu kii bi noonu, mais ni nga koy gisee da ngay xam ne kii il est très passionné pour le Sénégal. Loolu da nga ko koy nangul. Léegi nag des fois émotion yi muy demee mën na ko yóbbu mu wax loo xamante ne peut-être dafa ëpp. Mais tey am na grandeur u taxaw demander des excuses, ba pare wax leen ne leen naroon naa defaat sax beneen pour présenter mes excuses. Parce que aussi outrage au magistrat am na. Yaa ngi dégg, parce que fii nit ñi ñu ngi fiy def lu bëri. Xam nga maa ngi koy wax benn jour, ma ne leen képp kuy wax ci télé wala de manière générale ci public, war ngay nekk ci landerneau politique bi, wala nga nekk journaliste, homme de média, normalement ah Article na la sax, est-ce que du 248?
242.
248 dem suuf. Lépp lu jëm ci ay diffamation, diffusion de fausses nouvelles, et cetera, et cetera.
Contraire Mœurs.
War nga xam. Yaa ngi dégg, war nga mën a comprendre loolu noonu lan la ñuy tuddee loolu. Ba ci les questions à caractère dubitatif.
Données personnelles, oui.
Non, caractère dubitatif, des fois di mën nga poser question yoo xamante ne, c'est-à-dire question la yoo xamante ne bon, ça sous-entend quelque chose. Mais yooyu yëpp mën na leen si jàpp parce que droit moo sew. Gis nga, l'interprétation des textes juridiques dafa sew sew boo xamante ne et que juge bu nekk selon ni muy interpréter li nga xamante ne moom mooy texte bi. D'où l'importance nag mooy niveau de juridiction, double juridiction boobu noonu, parce que juge bi mën na ko interpréter noo xamante ne peut-être ci premier degré bi que du loolu, nga interjeter appel. Boo demee, juge boobu noonu gis ne ah non, mais kii ni mu ko gisee nii ak lii du benn, mais nga demaat wala kooku noonu tamit jox la tort, nga dem si Cour suprême. Du dëgg? Maintenant loolu dafa am importance. Mais man daal li may wax mooy Omar sama grand la et que je l'apprécie bien, mais il faut que tey jii mu xam ne il a une responsabilité historique ci Sénégal, parce que tey landerneau politique bi, lu nit sañul wax wala fu nit sañul dem, moom daf fay dem taxaw. Donc la muy taxawal mooy public bi, la muy taxawal mooy le peuple sénégalais. Donc loolu noonu daf ko war a permettre tey jii mu xoolaat taxawaayam bu baax, parce que il faut le dire nga bu ñu raayante, c'est pas parce que peut-être on est tous dans l'opposition que dañuy wax loo xamante ne dama lay ragal sa ginnaaw wala di la défendre ci loo xamante ne waruma ko def. Parce que tey boo defee loo xamante ne dem nga ba présenter ses excuses, je pense que ñun aussi on est en droit de te dire que frère, c'est-à-dire taxawaay bii nga war a amee, loolu mooy dëgg, sinon ñun ay hypocrite la ñuy nekk. Du dëgg? Donc man dama jàpp ne encore une fois, Omar c'est quelqu'un boo xamante ne encore une fois taxawaay bi mu taxaw dafa am solo. Il est en face de régime bii nii, mu ngi wax ay idéem, mu ngi essayer def li nga xamante ne véhiculer la bonne information di wax. Donc tey li ko war dëgg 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 mooy fexe ba nga xamante ne li am importance muy posture bi mu am, mu nekk une posture boo xamante ne bu responsable la, boo xamante ne tey jii peut-être du ko dugal fenn fi, parce que tey héros bu nekk ci biir kaso amul njëriñ. Gis nañ fi ñu bëri ñoo xamante ne tey kaaw Abdou Nguer, Abdou Nguer mi nekk ci biir kaso, mais gis nga vide bi mu créé, quoi qu'on puisse dire. Donc loolu il faut que gars yi si gën a bàyyi xel quoi.
May nga may man daak parce que kaaw Omar Sow bi, ah, d'abord dama koy masaw, mais nag aussi di saluer grandeur bi nga xamante ni am na ko par rapport mu présenter ay excuses am si kanamu parquet bi. Waaye gis nga Mané, dafa am solo sànq yaa ngi koy wax yeggaloo, mooy ñi nga xamante ni dañu nekk si milieu bi, muy ñi journalistes yi wax également aussi ñi nga xamante ni dañ leen di invité comme vous. Dafa am yoo xamante ne nii il faut Sénégalais yi bàyyi si xel. Nekkul ne kumba am ndey la wala kumba amul ndey, nekkul aussi dañuy saluer li nga xamante ne nii moom la ñenn ñi di def, mais dafa am yi nga cité sànq nii yoo xamante ne nii ku koy def il faut nga bàyyi si xel, muy mbirum diffamation, mbirum contraire aux bonnes mœurs, diffusion de fausses nouvelles, rawatina nag nga koy def si corps yoo xamante ne nii ñooñ dafa am spécifiquement daan yoo xamante ne nii dafa am spécifiquement ay lois yoo xamante ni moo leen di protéger. Bokk na si président, comme article 80 boobu nga xamante ni offense au chef de l'État la ñuy wax. Am na aussi yeneen yoo xamante ni boo ko toppee ministre wala koo xamante ni président moom moo ko jox pouvoir mu gouverner yenn si yëf yi, boo ko defee lañ mën a toppee président mën nañ la ko toppee. Loolu da si loolu benn la si. Da ngay dégg aussi outrage à magistrat. Par exemple magistrat bi xëy na nga yëkkati kàddu yoo xamante ni wormaal wo nekkul kàddu yu nekk wormaaluñ ko, nga jagleel ko si àttekat yi wala parquet bi wala leneen. Mën nañ si wax ne cas boobu noonu la Omar Faye def, Omar Sow def. Loolu aussi il faut ñu siy bàyyi xel ba si chef religieux yi. Ñooñu aussi loi bi protéger na leen, muy xalif généraux yi ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu yëpp duñ bokk ak man mii nga xamante ni simple citoyen la, koo xamante ni journaliste la. Soo ma diffamé wala nga yëkkati kàddu yoo xamante ni yu saltale teg ko sama kaw, du bokk ak buñ lay àtteek ñee, parce que ñeene xëy na dafa am foo xamante ni dañ faa nekk. Ba si aussi homme de tenue yi, ñooñu itam il faut bu ñuy yëkkatee ay kàddu ñuy xool, parce que tenue bi nga xamante ne nii moom lañ sol. Loolu il faut Sénégal yi xam que bon, liberté am na nag, mais ñii aussi daan yi dafay gën a sévère bu fekkee dañ yëkkati ay kàddu jagleel leen ko. En tout cas loolu laa.